Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak barke, nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yi ci weeru koor gi yépp. Ñi ngi woon ci ñi Yàlla bëgg, tolloon ci ne Yàlla day bëgg na ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla. Ñu jotagun cee def benn dars ci ragal Yàlla gi. Ñu xamle woon ci dars boobu ne ragal Yàlla mooy moytu ay tereem. Képp kuy def tere Yàlla yi, kooku ragalagoo Yàlla. Ki ragal Yàlla mooy ki moytu ay tereem. Ñu leeraloon ne jëfi ndigal yi, loolu day dugg foofu ci moytu tere yi, ndax daa bokk ci tere yi bañ a jëf ndigal yi, kooku ci tere yi la bokk. Ñi ragal Yàlla, Yàlla di leen wax ci Alxuraan ñooy ñan. Ñu jotoon cee jël melokaan wu njëkk wa ci la aju ci melokaan yi pas-pas yi, moo di ne ñoom dañuy gëm kumpa, mooy lépp loo xam ne xëybu la, li ñëwagul wala la paase te fekkewuñ ko, waaye bu leen ko Yàlla waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ koy gëm. Waaye daa bokk ci seen melokaan yooye mooy gëm bis pénc, donte day dugg ci xëybu gee, ndax moom it ci ñëwagul la bokk. Gëm bis pénc kooku borom bi tabaaraka wa taala dafa ñoo xamal ne loolu dafa bokk ñoom ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, dafa bokk ci seeni melokaan. Moo tax mu ne ci aaya boobu laa rayba fi hudan lil muttaqin, bi muy firi ñi al muttaquun da cee boole wa bil axirati hum yuqinuun. Ñoom day àllaaxira moom dañ koy wóolu, xam ne mi ngi ci seen kanam, ñu gëm ko di ko waajal. Foofu it ñu weddi Yàlla, foofu la ñuy wuuteeg ñu ko gëm. Foofu ñi gëm Yàlla, gëm ay yonentam, ñoom dañuy maase gëm bis pénc, même bu ñu dul ay jullit, chrétien yeeg yahud yeeg yépp gëm nañ bis pénc. Mais ñi nga xam ne ñoo weddi yonent yi, ñooñu ñoo dul gëm bis pénc, donte buñ gëmee Yàlla, ñooñu ñooy weddi dekki. Moo tax borom bi ne zaama alladina kafaru an lan yubaasu, ñi weddi day jàpp nañ ne ñoom duñ leen dekkil. Qul balaa wa rabbi la tubaasunna. Ndiki noonu ñi gëmul Yàlla ci boppam, ñooñu moom waxi nopp, ku gëmul Yàlla ci boppam mënoo gëm dekki, ndax Yàlla mooy dekkil jaam yi. Ñoom ka weddi Yàlla ci boppam, ñoom dañuy ne dee naturel la, comme mbir mu ne rek dañ naan day dem ba mu jàgg mu jeex, après meneen ñëw. Ñoom gëmuñ ne dañuy dekki, dañuy jàpp ne ku faatu rek foofu la sa mbir yam. Tey nga gis ñu ñuy tudde ay borom xam-xam ci ay fànn yu mag a mag a mag, àdduna bi di leen jox garaat yu rëy, te fekk pas-pas bii mooy seen pas-pas, mooy ñoom gëmuñ ne dañuy dekki. Loola la ñuy bind ci seeni téere di ko wax, ay mbooloo yu dul jeex topp leen nag, ñu jàpp ne ñooñu ñoom ñooy borom xam-xam yu mag yi. Fekk ak sànkute la de. Ñooñu ñooy ñu sànku ña, ñu jiggi dayoo yi ñi ca ña sànku. Képp koo xam ne yaa ngi weddi dekki, kooku dangaa bokk ci ña gën a sànku ci ñi sànku. Kon ñi nga xam ne ñoom ñu ragal Yàlla lañ, ñoom àllaaxira moom dañ koy gëm, gëm ne dañuy faatu, dañuy dekki it, Yàlla fay leen liñ doon def fii ci àdduna. Dañ koy wóolu, ragal ko it. Wóolu gi moom la borom bi wax fi ne wa bil axirati hum yuqinuun. Ragal gi feneen la ko wax, mu ne wa hum min as-saati musfiquun, mooy ragal ko ànd ak ittewoo boo xam ne day tax nga ittewoo àllaaxira ci jëfal ko, ci waajal ko. Lii nag lu la ci nit gën a sori muy gëm àllaaxira ak waajal ko, Ak xalaat ko moo lay gën a mën a ragal Yàlla. Lan mooy tax nit di bañ a ragal Yàlla ci ab béréb? Wàcc na ci béréb ne fii di kenn gisuma fi, béréb booba doon béréb moykatu Yàlla, mooy fu ñuy moyee Yàlla, mu ne xool xool gis ni fii moom kenn gisu ko fi, wala mu xalaat ni fii moom kenn waru ko fee xam ndax daa nekk ci tukki, nekk ci béréb boo xam ne kenn xamu ko fa. Mu daal ne ah kon nag lu ma neex mën naa def, daal di tàmbali dem ca fa jigéen ñooñee di jaay seen bopp nekk di def la muy def ak di mooy Yàlla nu ko neexee, parce que xalaatul ne àllaaxira day ñëw Yàlla réglé ko. Moom kon la taxoon mu bàyyi woon mooy Yàlla ga moo di ne nit ñi ŋàññi gañ ko ci ŋàññi ñam bokkal pas-pas, muy ñam jullit ñi. Loola taxoon ne buñ ko gisee muy mooy Yàlla ci seen kanam moom duutu am benn garaat ci seen kanam, dañ koy xas di ko ci ŋàññi. Mu ragaloon ŋàññi, waaye kon ragalul woon Yàlla, ŋàññi yooyu la ragaloon. Ba mu demee ba mu leer ne ko fii moom gisatul ku ko fi surveiller, Yàlla rek a fi nekk, mu daal def. Kooku ragalul Yàlla, nit ñi la ragaloon. Niki noonu ko dugg ci néegam di def benn ci xeete mooy Yàlla yi, te kat bu kenn ubbi woon buntu ba rek mu daw wala boog mu làq ko, kooku ragalul Yàlla, waaye nit ka la ragal. Kon moom suturaam la bañ mu xaawi ko, bëgg na nit ñi di ko jàppe ku baax, loola tax muy def, mu bañ a def la muy def ci kanam nit ña. Waaye bu wéetee nag nga xam ne foofu Yàlla doo nga fa des, moom faalewul Yàlla, ragalul Yàlla. Kon ki ragal Yàlla dëgg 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 moom day bàyyi xel àllaaxira, moom ragal mbugalu Yàlla, ba loolay tax wéet gaa ñàkk a wéete yam ci moom, nekk fuñ ko xamee fuñ ko xamee wute yam ci moom. Li muy bàyyi bàyyiwu ko ngir nit ñi, waaye da koy bàyyi ngir borom bi tabaaraka wa taala, ngir bañ a tàbbi ci mbugalu Yàlla, ngir bañ a tàbbi ci merum Yàlla. Loola nag koy bàyyi dara ngir loolu, kooku nit ñi teew ak nga ñàkk teew ñoo yam ci yow, parce que nit ñi taxatuñ nga bàyyi, ragal seenu xas taxatul nga bàyyi, bañ ñu kalaase la ci ñu bon ñi taxatul nga bàyyi, waaye Yàlla ci boppam nga ragal. Kon ku la gën a xalaat àllaaxira, gën la koo waajal, moo la gën a ëpp ragal Yàlla. Ndax kooku nag mbiram duutu ci seedaloo nit ñi, ci ñi ngi koy xool ak ñi ngi ko xooluñ ko, duutu ci bàyyi xel nit ñi, waaye Yàlla la ci bàyyi xel direct, di ci xalaat ne ah ëllëg kat day taxaw ci kanam borom bi. Fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Gis nga, day ragal taxawaay ba mu war a taxaw ca kanam boromam, mu di ko xisaab, xam ne lépp lu mu def ñi ngi koy bind, te ëllëg borom bi daf ko ci xisaab. Mu bàyyi xel di tuub, nga xam ne bu demoon ba bakkanam not ko, ndax am na bàkkaar yoo xam ne bakkan da ko ciy not, wala seytaane not ko ba mu def bàkkaar ba, waaye du ca mën a wéy di continuer di ko def, waaye day tuub daal di delluwaat ci boromam, ah ndax ragal ne ëllëg Yàlla dana ko ci xisaab. Kooku kon du mën a doon mukk am nuurkat ci bàkkaar. Kon ñoom ñu gëm àllaaxira lañ doon gëm goo xam ne amuñ ci benn sikki sàkk. Ñi ragal Yàlla ñoom amuñ sikki sàkk ci mbir yooyu. Ni ñu gëmee dunduk àdduna gii, noonu lañ gëmee dunduk àllaaxira gee. Looloo tax nag ni ñuy waajale àllaaxira sax amaana mooy gën a tax ni ñuy waajale àdduna, parce que àdduna da ngay xam ne dañ ko limité, yàggul lool, li nga fi war a am yàggul. Ah yow nit ki booy am 100 ans rek fekk na moom sa dund jeex na bu yàgg. Àllaaxira nag lam fa war a am daa yàgg. Moo tax moom mi ko gëm ne àllaaxira mi ngi ñëw, mu gëm ko comme nii mu gëmee dundam gii mu am ci àdduna, loolaay tax nag du sàggane àllaaxira. Sàggane àllaaxira daa bokk ci màndarga yi ni kii bàyyitul xel àllaaxira. Benn gëmu ko, ku ko gëmul mënoo ko waajal. Moo tax ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira, seen jëf yépp jëfi àdduna la, seeni dugg-dugg ak seeni génn-génn yépp pour àdduna la, ñoom dara àllaaxira yi waxuñu ko. Moo tax yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum xaafiluun, dañuy sàggan ci àllaaxira, xalaatuñ ko parce que gëmuñ ko. Wala ki nga xam ne gëm na ko waaye gëm gi daa des, xol bi aju ci àdduna ba nga xam ne day fàtte àllaaxira, kooku it day mujj xaw a nuroo kële. Dëgg la, dana def yenn ci jëf yoo xam ne pour àllaaxira la, ndax gëm na ko, dana julli, dana woor, dana defi, Waaye nag da ci ànd ak sàggan bu jéggi dayoo, ndax lan? Bàyyiwu ci xel. Gëm na ko rek, waaye nag bàyyiwu ci xel. Waaye ki nga xam ne moom da cee àgg ci wóolu gi, di ko bàyyi xel, ragal ko lool, kooku moom da koy jëfal, moom da koy jëfal, da koy sonnal pour bu ëllëgee mu mën a bokk ci ña fay mucc. Toujours day mel ne moom mi ngi dund àllaaxira, di xool ña fay mucc, fuñ jaar ba mucc, mu bokk, muy jéem a jël melokaan yooya. Ña muccul it, lan moo tax muccuñ, mu jéem a moytu. Melokaan yi nga xam ne nag ñi ragal Yàlla dañ koy mel te mu aju ci jëf yi. Yee ma doon wax moom ci pas-pas la aju. Àllaaxira lu ñuy gëm la, xëyb lu ñuy gëm la. Amaa yi nga xam ne nag dañ koy jëfe, ba ci njëkk mooy julli. Borom bi ne: alif laam miim, zaalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaa. Mu ne alquran ji day njub la ci ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy gëm xaybu, di taxawal julli. Kon taxawal julli kooku mooy seen premier màndarga moom. Loolu wax na ko ci ay aay yu bare bare yoo xam ne day wane ne julli kooku moom màndargam ñi ragal Yàlla la. Kon nit ki du julli ndax ko ragal Yàlla la? Déedéet, déedéet. Moo tax boo dee xool, julli mooy jaamu Yàlla gi Yàlla gën a farataal ci jaamu Yàlla yi. Ginnaaw ga jaamu Yàlla yi pas-pas yi mooy wéetal Yàlla gi, bi ci topp rek mooy julli directement. Kon ki nga xam ne moom bàyyi na julli, kooku ragalatul Yàlla. Ka cay sàggan it ba ragalatul Yàlla. Kon kii ragal Yàlla moom ku fonk julli lay doon. Julli juróom yi ca waxtu ya, bu dee góor a mu koy jullee ji ca jàkka ja, parce que jullee ji ci jàkka ja it Yàlla da ko waral, bokkul ci yuñ sopp de. Ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy farata la nit ki di dem ci jullee ji ci jàkka ja bu dee góor a. Amaa bu dee jigéen a, ci këram mën na koy jullee ci këram, julli ji ci jàkka ja du farata ci moom. Julli juróom yi kon mu fonk ko, lu mu ko gën a fonk rek di gën a jege ragal Yàlla gi, waaye lu mu gën a jëm ci sàggan gi rek di gën a sori ragal Yàlla. Bu demee ba bàyyi ko nag, wala muy am ay waxtu yu muy tëb, wala ñëwatul ci jàkka ja, wala yu mel noonu, kooku ragalatul Yàlla, kooku ragalul Yàlla. Waaye nag bu demee nag ba yëmul sax nag ci farata ya, ci fonk ga, waaye da caa boole nag naafila ya, ma ngay julli sunanu rawaatib, ma ngay xiyaamu layl, muy guddi gi mu jóg di julli. Ah, booba nag day gën a yor melokaanu ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla gi ay garaat la. Ña nga xam ne nag àgg nañ nag ba di ca boole nag la nga xam ne du farata, ñooñu dañoo yor melokaanu ragal Yàlla woo gën a kawe. Moo tax borom bi ne: innal muttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma ataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Nee na ñi ragal Yàlla ña nga ca àjjana ya. Muy wax lan moo leen fa dugal, mu ne innahum kaanu qabla dalika muxsinin, ñoom kat lu jiitu loolu dañ daan doon ñoo xam ne ñu rafetal lañ. Rafetal jàngoon nañ ko dars bu njëkk bi. Ah, kaanu qalilan min al-layli, mu wax rafetal googu lu koy firi, bokk na ca kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun, dañ daan nelaw lu néew ci guddi gi, mooy dañ daan julli guddi. Wa bil asxaari hum yastaxfiruun, waxtu njël yi ñu jóg di jéggulu Yàlla. Kon loolu ña koy def loola ña ngay am garaat yi kawe yi nag ci ragal Yàlla. Donte nag loolu bokkul ci li war, bokkul ci li war ba nga xam ne dañ naan ku ko bàyyi ñàkk nga ragal Yàlla, ku ko bàyyi ragalatoo Yàlla, waaye kooku ci garaat yi la, ci rafetal gi ci la bokk. Amaa julli farata ga moom ci li war la bokk, kooku moom ku ko bàyyi ragalatoo Yàlla. Kon ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg ñoom daa bokk ci seeni melokaan mooy taxaw di taxawal julli. Waaye buñ àggee nag bay taxawal sunna ya, muy naafila ya, booba nag lay gën a baax, booba nag la ñuy gën a yor nag melokaanu ragal Yàlla dëgg. Moo tax kon ku bëgg a bokk ci ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla dëgg, da ngay fexe ba say naafila it nga am ko. Loolu mooy tax nga mën a bokk nag ci borom garaat yu mag yi. Waaye boo yemee ci farata ji kat, gaa yee nag dañ lay daal di raw.
Kon foofu la ñuy yamandiku, incha Allah bu ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan weeru koor ñëwaat.